Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñ borom moo nu ko digal, te ba mu nu ko daataan digal dafa njëkkee boppam teg ci ay malaayikaam soog ñu caa teg. Kon mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, rawatina nag bisub tey bi muy bisub ajjuma suñ ci nekkee, nañuy bari lu ñuy julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey bo te di ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy borom kattan te mooy borom man te mooy borom sañ-sañ, mu gën a tuur ci Sénégal gi ak dal ak jàmm, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy mën a tax lim nu sant mu ñu jaamu ko, ñu mën koo def ni nga ko war a defee. Kon nañ ñaan suñ borom moom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom sañ-sañ te mooy borom man-man, yàlla nañu gën a tuural ci Sénégal gi jàmm ak dal, ndax ñu xam ne ci loolu rek lañ mën a dunde, mooy tax itam li ñu suñ borom sant ñu mën koo def ni ñu ko war a defee. Tàllal suñu loxo ba tey di ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy borom kattan te mooy borom sañ-sañ te mooy borom man-man, Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Touba, te xam nañ ne dara du iteem lu dul lislaam ak doomu aadama yi. Yàlla na ko suñ borom gën ko cee dëgëral, gën ko cee kattanal, ba lépp loo xam ne yéene na koo def ci lislaam, yéene koo def ci doomu aadama yi, mu def ko ci defee nu kaw njortam te ànd koog moom te daje ci ngërëmul suñ borom. Képp koo xam ne itam lislaam mooy sab tool, yàlla na la suñ borom gën a dëgëral, gën laa jàppale ba li nga xam ne yéene nga koo def ci lislaam nga def ci defe ñu kaw sa njort te ànd koog ña nga xam ne ñoo nga ko war a dal te dañ cey ngërëmul suñ borom. Ginnaaw loolu nag ñu xam ne ñi ngi nekk ci weer wu tedd woo xam ne ñi ngi ndokkal mboolem jullit ñëpp ci weer wi nga xam ne moom lañ dugg, muy weeru rajab. Ñu di ko wax rajabul fard. Li tax ñu di ko wax rajabul fard itam moo di yàlla dañoo xamal ne weer yi nga xam ne mooy weer yi at mi fukki, maanaam fukki weer la ak ñaar, am nañ ci nag ñeenti weer yoo xam ne man maa ko wormaal te bëgg itam ngeen wormaal ko. Weer yooyu nga xam ne ñoom la wormaal nag, buñ ci génnee sol xeeda, sol xijja, muharram, rajab mooy ñëwaat. Te rajab moom yii ñaari ñett yi gis nañ ne dañoo taqaloo, rajab nag moom dafa beru. Kon loolu moo tax ñu di wax rajab lu fard. Lu mu doon weer woo xam ne nag ñun war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax, ndax suñ borom dañ cee defal, da cee defal suñu yonent loo xam ne mosu koo defal kenn. Ndax da ca gën a rëy moo di ne ci weer woowu la wone ne ab jaamam a ngi, jaam bii nag am na teraanga yim ko war a defal. Teraanga yim ko war a defal mooy woo ko ba mu ñëw ci moom. Ginnaaw loolu itam woo ko mu jàkkaarloog moom, waxanteeg moom. Loolu lépp doon loo xam ne ay daraja loo xam ne suñ borom moo ko séddee suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bu doon kon loo xam ne suñ ci egsee war nañ koo bàyyi xel, war nañ koo gën a bàyyi, gën a jox itte. Rawatina nag ñu wàcce ci ñu waralee ci weer wi loo xam ne mooy li gën a rëy ci jaamu yàlla yi suñ borom sant doomu aadama yi, te mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Ndax julli yi juróom li tax suñ borom, maanaam liñ mën a wax ci suñ gis-gis ci loo xam ne bokk na ci li tax suñ borom waral ko ci doomu aadama yi, mooy xam nañ ni bëccëg bi mooy bisu, mooy waxtu liggéey, mooy waxtu bi nga xam ne ci la nit ki di jot ay njàqareem, ci lay gisee ay njàqareem, ci la gën di gisee itam ay mbégam, ci la gën di gisee ay li nga xam ne moo ko jaaxal lépp ci bëccëg bi la koy gën a gisee. Loolu nag suñ borom ci yërmandeem muñ bëgg noo xamal ne bu leen jàpp ne àdduna li ñëw da ngeen fay ñëw rek ngir dundal seen i jëmm, waaye da ngeen fay ñëw ngir dundal seen jëmm, war a dundal itam seen roo. Seen roo googee nag li koy dundal mooy delluwaat ci suñ borom, mus neexiitu jaamu yàlla, mus neexiitu jàkkaarloog suñ borom, mus neexiitu déyaaleeg suñ borom ni mel. Loola nag moo tax kon mu waral ci ñun ñuy julli waxtu yi juróom ci bis bi, ndax saa yu njàqee wala saa yu jaaxlee wala saa yu nekkee ci jaaxle yu rëy yi nga xam ne moo ànd ak àdduna, dañuy delluwaat ci suñ borom, musaat neexiitu jaamu yàlla, musaat jàkkaarloog suñ borom li muy jur ci doomu aadama. Loolu kon mën noo fàttaloowaat lu bari ci li nga xam ne moom lañ nekkoon. Bu ko defee buñ jógee beesaat mën a doxaat ci li nga xam ne moom lañ suñ borom sant ñu war koo def ci àdduna si. Loolu nag moo tax buñ gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw toog ba mu yàgg mu wax ne Bilaal ñëwal noppal nu. Noppal nu googee la mu ci jublu woon mooy ñëwal noddu, bu ko defee suñu xol delluwaat ci suñ borom, ñu fàtte njàqare àdduna yi ak fitna yi àdduna yi ak li fi nekk lépp. Kon loolu kon mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Li mu doon weer woo xam ne itam niñ ko waxee woon ci la suñ borom farataale li gën a rëy ci jaamu yàlla yi nga xam ne moom la santaane. Loola mooy lan? Moo di julli. Julli dafa doon loo xam ne suñ borom xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu nekk Madina lépp, wala li bala li mu nekk Màkka lépp, li mu doon xamle mooy nan la ñuy war a jàppe suñ borom Ak nan lañ ko war a xamee ne mooy ki man ci ñun, xam ne mooy ki sañ ci ñun, xam ne keneen mënul ci ñun, keneen sañul ci ñun, moom rek mooy ki man ci ñun. Loolu lañu doon jàngal diirub lim nekk Madina, lim nekk Màkka. Waaye genn farata joo xam ne gis nañ ne farataal nañ ko, ñuy doon lu ñuy jëf te bokkut ci li nga xam ne moo ñuy xamal lu suñ borom moomee ci muy wéetal yàlla nan lañ koy defee, mooy julli képp lañ gis ne mooy lim farataal te farataalee ko Màkka. Kon lu ñu xam ne kon loolu lu am solo la, te ba mu koy farataal itam ñu gis ne maanaam li ëpp ci lim farata yi santaane dafay yebal Jibril wax ko ne ko yon wax na waxal yonent bi na wax lii jullit ñi. Waaye bii moom suñ borom ci boppam moo ko wool boppam ba mu ñëw ci moom ba jege ko jege gu jege lool, mu soog koo wax li mu ko wax. Te ba mu koy wax, ba mu ko waxee li mu ko waxee itam, ñun doomu aadama yi ba mu nu koy nettali leeraluñu lan la ko doon, lan la ko wax, waaye dafa wax rek fa awxa ila abdihi ma awxa. Ñu de ba tey ñu xam ne kon lënt nañu wala xamuñu lan la ko doon santaane ak lan la ko doon sant bi mu ko woowee ci wootee bu rëy boobee ak dara ju rëy yooyu mu ko doon jox. Loola nag kon du ñu woon ne loolee nga xam ne moom la ko ca sant wala moom la ko ci digal te bëgg ñu jot te bëgg mu jotte ko ci jullit ñi, kon ñu xam loolee lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Loola nag moo tax julli am wàccuwaay bu rëy rëy ci lislaam, ndax bokk na ci wàccuwaay bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo xamal ne julli daal mooy kennul diine. Képp koo xam ne taxawal nga diine na nga xam ne taxawal nga kennul diine. Képp koo xam ne itam ñàkk nga koo taxawal na nga xam ne màbb nga keno ci keno bi gën a rëy ci diine yi. Ginnaaw loolu itam moo julli mooy benn farata bi nga xam ne waxtu wu nekk ak loo man di nekkee ak loola man di jot dafa doon loo xam ne da nga ko war di def li feeg yaa ngi ànd ak sam xel moo xam ne mën nga koo ca defee. Du loolu nag moo tax mu wuuteeg yeneen yi nga farata yi nga xam ne moom la suñ borom farataal ci ñun, yi farataal yi nga xam ne moom la suñ borom farataal ci ñun ci lu dul julli, nam ko war a defee rek nga koy defee, am sa ñëw ci doxee neneen nu bokkut ak ni nga ko war a defee. Waaye julli moom suñ borom ci ak xereñam ak maanoom dañoo woon ne moom mënu leen koo bàyyi, waaye nag kenn ku ne da koy defee ci tolluwaay ba mu toll ca nam ko mënee rek la koy defee. Kon loolu du ñu woon ba tey neex. Kon julli lu am solo la. Bokk na ci li nga xam ne moo nuy woon ne itam julli lu am solo la. Suñ borom dafa xam le ne, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam le ne jëf ji suñ borom di njëkk a xool ci jëf yi doomu aadama yi defal suñ borom mooy julli. Bu fekkee ne julli googee mel na ni mu war a mel, suñ borom mën na laa jéggal wala mën na laa ñàkk a topp ci yeneen ya ca des. Waaye bu fekkee ne julli melul na mu war a mel, yeneen ya ca des kon xam ne du ko xool, te bu ko xoolut mooy nanguwu ko. Kon loolu yàlla na suñ borom gën a dimbali ñu gën a mën a taxawee julli ci waxtu yi nga xam ne ni la ko suñ borom santaane, te di ko defee itam ci melokaan wi nga xam ne moom la bëgg ñu defe ko. Mu julli itam mooy lenn li nga xam ne suñ borom dañoo xamal ne su ngeen amee njaboot na ngeen góorgóorlu te teel leen koo xamal, teel leen koo miin loo. Loolu moo tax nag mu wax ne su ngeen amee doom, su ko yàlla àggalee ci 7 at, na ngeen góorgóorlu ci xamal ko julli. Bu fekkee ne àgg na ci 10 at nag, maanaam bu ñàkkee julli bu boobaa des ko war a kàcci na ngir mu taxawee li nga xam ne moom la suñ borom bëgg. Ginnaaw loolu itam suñ borom su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam le ne ñun de yàlla dañoo bind ñu doon ay góor ak i jigéen, kon nag kenn ku ne war naa teel a xam suba teel lan mooy taxawaayam ci société bi nga xam ne moom la nekk. Kii góor xam ne mooy góor, kii jigéen xam ne mooy jigéen. Loolu moo tax mu sant ne gone yi day buñ xasee dëgër waratuñ leen a booleeti benn lal ñu di ca tëdd ñoom góor ñi ak jigéen ñi, waaye dañ leen a war a taqale, kenn ku ne teel a xam lan mooy taxawaayam ak lan mooy maninam ci société bi nga xam ne moom la nekk. Bokk na kon nag loolu lii yëpp buñ ko tuddee li muy tekk mooy kon nañ gën di góorgóorlu bu baax a baax ci taxawee julli ci melokaan wi nga xam ne ni lañu ko suñ borom sante, te di ko defee ci waxtu yi nga xam ne ni ci la ñu ko sant. Loolu nag li ñu koy won ba tey, Abdullah ibn Mas'ud dafa wax ne mas na maa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jëf yi ñuy jëfal suñ borom jan la ci gën a bëgg? Mu ne ko julli ci waxtoom mooy li jëf li nga xam ne moom la suñ borom gën a bëgg ci jëf yi ñu koy jëfal. Kon yàlla nañu suñ borom dimbale moom mi nga xam ne mooy borom kattan te mooy borom mañ, Gën noo xamal nan lay taxawee julli, gën noo góor ñu gën a góorgóorlu ci taxawe ko ci waxtu yi nga xam ne moom la ko santaane, ci la ko bëggee. Loolu suñ borom mën na ko, jàpp na ko, yàlla nañ ko defal. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana ighfir lana, rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallu ala nabiyyikum sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam.